Maaleykum maaleykum salaam, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Fass Mbao, ñëw fi open de presse Mamor tey. Macha Allah, mu war a bëre dimanche. Tey ñu gis ni waa Fass Mbao nu ñu génnee, ñu gis ni waa koñam nu ñu génnee fas ne ko soutenir. Tey fii ci Fass Mbao ñu ñëw jëlee leen open de presse ci kaw ba suuf, bàyyiwuñ dara. Tey nag nee naa la sama cameraman Pape bàyyiwoo dara, man it bàyyiwuma dara, parce que damaa dañ kumpa lu ne leen naa ko lokoti man ak yéen ba làmbu ja incha Allah. Mamor tey fii lay def open de presse, lambu ji dimanche la, waaye nag ay mbokku mbërëm bàyyiwuñ ko benn yoon, ñëpp a ngi ñëw di ko seetaan. Xam naa ni damay def tekki-tekki jël gars yi xool lu ñuy waxtaanee pour lambu ji, parce que fii mu ngi toj Pape, fii mu ngi toj, fii mu ngi wàcc, fii àdduna yëpp ñu ngi koy waxtaanee tey. Tey fii ci Fass Mbao, tali Maam Jaara, Maam Mor bu Fass, lambam ji xam naa ni ñii nu ñu koy waajee doy na waar. Xanaa nga daal di may topp, ma daal di xool ni nga
Yow Alioune Thiam, ey Alioune nooy loo ñëwul baaxul, yaa jàppale Mamour, ey Alioune nooy Thiam, Alioune Thiam, sa yaay de la ñaanal.
Sëriñ ma benn werante.
Lan nga koy conseil ci combat bi?
Non, préparation yëpp ñoo ànd defandoo lépp. Xale la, amul mooy conseil, moom xam na lépp. Billaay, moom mun na lépp. Di ko ñaan su borom defaroo ko ndam rek.
Tey ci Fass Mbao lan ngeen yëg?
Waaw, comme deretu Fass Mbao mooy yëngu rek. Mamor moom dañoo juddoondoo, defandoo lépp, mu nekk nitu nit ñi, moo tax bu wootee bésam nii rek la mën a mel. Waaw, te nag daa am ci luñ jógee. Boo xoolee mobilisation bi nga xam ne du yomb làmb ja. Du koy ñaanal ndam bu sedd guy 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 ci barke yonente bi.
Lan nga koy conseil en tant que ni nga ko gisee nii, nit ñi bari lool, mu war a taxaw jàkkaaroog adversaire am?
Non, Mamor, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, ñun amuñu luñ koy conseil. Barke Serigne Bamba, moom xam na lu ko war, xam na ci lu mu jógee. Xam na ci lu mu jógee te xam na lu koy xaar. Boo gisee lii xam ne yombul. Mën nga luyee siège, mën nga luyee bâche, mais nit ñi mënoo leen luyee. Te maa ngi ciy woo waa Asalem, lamb ji maa ngi ciy woo waa Asalem, di ci woo Baynaar. Mamor, lamb ji it bu mu tiit dara, bu mu ragal.
Looy wax adversaire am?
Adversaire am, non, moom na xaar, na taxaw dëggal boppam, ñu jeexal lamb ji. Amul sax ma dem te ñëw. Lamb ji nii, lamb ji nekk laay tiit ba mu des lamb ji, barke Serigne Bamba. Parce que combat bii nii daf ma jaral ma dagg sama liggéey. Man ci ñi koy accompagner muy dem dîner ci laa bokk. Dama tëye laa Asalem laa nekk, sama atelier fa la nekk. Dama bàyyi sama lépp ndax moom, barke.
Yenn saa waay waay waay, soo ko laalee dinaa la doon. Ay waay, soo ko laalee. Waay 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 waay, ndeysaan, soo ko laalee dinaa la doy. Soo ko laalee dinaa la doy.
Cent Fass Mbao bi, Mamor, lan la tey dañoo gis beneen Mamor, Mamor bi doon bëre 72 heures Mbaye Guèye, man tey moom laa gis.
Waaw, onze billah, bismillah, ina wali Yàlla. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di wax barke sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa. Maa ngi sant waa Fass Mbao yëpp, di leen gërëm, di leen nuyu. Gis naa jàppale bi, gis naa taxawaay bi. Xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo papa Alpha Niang, suñu papa imam. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu àdduna bi, di nuyu diaspora bi. Kontaan naa si taxawaay bi yëpp yëpp, gis naa lépp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu Pape Gueye bu baax a baax ak Omar Ndour. Tey bu lii demee ba am, Omar Ndour la ak Aliou Thiam ak Landing C Omar Petit ak waa Sofa, sama papa Baye Fall ak Assane Fall. Tey bu lii demee ba am, ñoom la, ñoo ma taxaw jàppale ma. Maa leen sant bu baax ak Njuufa, aw ma seen fay, Ousseynou ak Assane, Ibrahima Mbaye, école de lutte les Tigres bi yëpp maa leen di nuyu. Jël nuyoo bi jox ko loxo Ibos, mu séddale ko gars yi. Ibos, kontaan naa si yéen. Mamadou Mbaye, di nuyu Lamine Mbaye, waa Thiaw sa xiir, aw ma seen fay. Lépp ñoom la, ñoo ma yokku fit, ñoo ma jàppale, comprendre nga. Di nuyu sama yaay bu baax, mafia Thiaw sa xiir bi, aw ma seen fay. Mafia Bigidu Naar bi, aw ma seen fay. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa Bigidu Naar bi, gis naa jàppale bi. Damay ñaan, xam nga, Pape Gueye mu jënd ma ay billets, xam nga, ak Omar Ndour, Aliou Thiam, comprendre nga, Ndiaga 221 pneumatique, VMAS, Ñanku Kase. Ñanku, maa ngi lay woo si combat bi bu baax. Grand Zal Ndir, maa lay woo bu baax. Sama papa Père Modou Fall Ndiaye borom Brescia, maa lay woo. Di woo Assoumbenn bu baax a baax, di woo papa Laman, di woo papa Cissé borom marché Kermer, di ñaanal madame Margot, madame Margot yaayam, yàlla na Yàlla fëgg boppam. Madame Margot, bëggoon naa ñëw sa kër, mais damaa dégg say ay dafa feebar. Maa ngi nuyu Jolof Jolof yëpp yëpp yëpp.
Dañ koo gis sa ginnaaw tey, ban yëg-yëg nga am si 100% Fass Mbao?
Waa lii moom, xam nga, bett na ma ko. Waa tey gars yi nañ ma taxawoo, xam nga, jëlee na ma kaw, kontaan naa bu baax si ñoom, xam nga. Mais nii la mën a demee quoi. Ñun ay doomu Fass lañ, deret Fass mooy daw suñu yaram. Lépp lu ñu am Fass lañ ko indi, te fii lañ juddoo, màggee fi, yaroo fi, ba pare nekk ay mbër di bëre, nekk xale. Kon bu ñu jàppalee, dañoo war a jàppale. Kontaan naa petit petit, kontaan naa si yow bu baax, Thiaw sa xiir.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax Mamor dafa am ci combat boo jógee.
Lamb ji dimanche la, yàggatul, ñëw na ba pare. Siteu bu Saloum na dëggal boppam rek, man ma dëggal sama bopp. Mu ànd ak ay mbokam, ma ànd ak samay mbokk. Samba Ndour, maa lay woo si combat bi bu baax a baax. Papa Laman, maa lay woo si combat bi. Grand Zal Ndir, maa lay woo si combat bi. Ñànk.
Mamor, gis nañu temps yi, jamono ji ñu nekk, lamb violence bi dafa bari. Lan ngay woote ci non à la violence?
Waaw, Bolo, ñoo lay bégee, champion bu mag bi. Man su may àndal ñëpp, kenn su man musuma yàq lamb. Man su ma daanee damay génn dem ñibbi, bu ñu ma daanee mag accolade sama adversaire dem ñibbi. Sport la, barki Serigne Bamba. Mais gaw ma daanu si combat bi nii.
Nga ne?
Lamb ji gaw ma si daanu. Daouda Sandis amuñu fayam man.
Fan nga teg loolu? Fan nga teg loolu? Foo teg gëmoo daanu?
Damaa jóge si lu metti, ma dund ko. Lu metti ma dund ko, mu metti trop, ma wéet.
Xanaa dafa am luñ la dey.
Déggoo lu ma la, maa ngi bëggee waa mafia bikitu naar bi, ñoom Bada.
Ñëwal ci wax ji rek, kàddu gi.
Non, lamb ji jarul wax ju bari, man du ma si wax wax ju bari.
Lan moo tax làmb ji dañoo gis ne, ma ne dañoo gis ne làmb ji boobu ba léegi génnoo benn sotti di wax. Lan la? Dafa am luñ la dey wala dafa am foo ko teg?
Doole ma dimbali ngir Yàlla, ma gërëm, woote dem.
Non, balaa ngaa gërëm, balaa ngaa di nga woote, ndax tey sa bis la, mais dafa am foo ko teg wala?
Yëpp yëpp yëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul, booy yi toog bikitu Moodu yëpp maa leen di woo, ak waa booy ñëpp Fass Mbao daal, woo naa ñëpp, nañ ñëw jàpp si combat ma dóor ki mu daanu, ñu ñibbi féete suñu victoire.